Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi dellusiwaat ci sunu bindu bu anglais bi. Ñuy fàttali ne ñu ngi ci téere bi nga xamante ni mooy Essential Grammar in Use. Ñu ngi dellu si ci rek ci li nga xamante ni mooy exercice yi. Exercice moom toujours dafa bëri. Ay unit boo jeexal rek, li fi nekk ci exercice dafay bëri léegi. Loolu mooy tax ngay pratiquer, di practice li nga xamante ni moo jàng, di ko gën mën a xam, waaw. Kon su ko defee léegi fii da nga fi jàngale sax ay baat yu bees. Waaw, da nga fi jàng ay baat yu bees. Xoolal maanaam ci kaw, gis nga fii nii dafa wax ne "Write sentences for the pictures." Write sentences for the pictures, maanaam image yi mu la jox nii yëpp, bu ci nekk da ngay xool la ca ka ne ca image ba, la muy signifier, la muy wane rek, nga bind ci ab sentences. Waaye nag moom dana la dimbali, jox la ay baat yoo xamante ni yaa xool bu méngool ci maanaam image boobu, nga jël baat boobu bind ci ab phrase. Naa ko expliquer mu gën a leer. Léegi xoolal, ma jox la exemple. Gis nga kii nii, duma la wax baat bi nag moom, ndax dama la jox exercice rek. Bu ko defee léegi yow bu ma am na la koy junjee, da nga mën a xam. Xoolal kii nii, kii lu muy def nii, xam nga daa da ngay gis ne am na lu muy daw. Lu muy daw mooy jaan ji lay doon daw di. Kon da nga xam ban baat nga fiy teg. Naa la expliquer baat yi ci kaw. Ah, yaa ngi dégg. Léegi kii tamit, maanaam kii nii, lan la image bi di wax? Image bi am na lu muy wax. Li muy wax mooy da nga gis ñetti nit ñu toog. Léegi am na taabul ju nekk nii ci seen ginnaaw. Taabul ji ab palaat nekk ci ak ay kudd ak yooyu. Lu muy tegtale? Xam na loolu am na lu muy tegtale. Waaw, am na loolu lu muy tegtale fi mu toll nii. Léegi fi mu toll nii, kii nii, yaa ngi gis benn jigéen gu mer ba futt fi mu toll nii, ne ci nekk ci image bi di coow rek di wax. Yaa ngi dégg? Kon loolu am na lu muy tegtale. Waaw, léegi fi li muy tegtale loolu da ngay wax lu mu doon. Ñu gisaat fii koo xamante ni moom daa gas a gas a gas fi mu toll nii ba sonn fi mu toll nii. Ñu gis ci wetam gi nii ab jant bi. Kon loolu am na lu image bi di wax. Yaa ngi dégg? Image boobu lañ bëgg jox la ay baat yoo xam ne dañ koy jaxase, nga xool ba baat bu ci nekk ban image la wala àndal, nga sukkandiku ci loolu nag bind ci ab phrase. Yaa ngi dégg? Léegi ñu gisaat fii nag ñaar nit ñoo xam ne dañoo ànd. Gis fi mu toll ñu ngi sedd ba nga xamee ñu ngi kot koti fi mu toll nii bay jël seen loxo yi. Gis nga nii ci image bi loolu wax. Kon image am na lu muy wax. Yaa ngi dégg? Ñu bëgg nag jox la ay baat yoo xam ne dañ la koy jàngal, mu nekk baat yu bees tàq, nga mën koo xam ba bu ëllëgee bu lu mel nii amee nga mën a sukkandiku nag, xam ne jàngoo nga ko, man caa wax. Ok, anglais moom bu la ci kenn na langage bu mu mën a doon, danga koy bind, di ko wax, di ko liir. Boo ko mënee xam, faaw nga boole ñett yooyu: bind, liir, wax. Reading mooy liir, speaking ak di ko wax, writing ak di ko bind, listening ak di ko diglu. Ñeenti: bind, wax ko, liir ko, di ko diglu. Ñeent yi mooy tax nga mën a dégg langage. Langage boo mën a jàng ci àdduna rek, faw rek ñeent yi bu amul day des: reading, writing, listening, maanaam reading, writing, speaking, listening. Ñeent yëpp: bind mooy reading, writing nga bind ko, speaking nga di ko jéem a wax, di jéem a pratiquer, di jéem a wax ak nit ñi, listening maanaam nga di ko diglu tamit, di diglu ay kii moo xam ne rajo la nga koy diglu, waaye da ngay seetaan ñu koy ñuy wax. Yooyu mooy tax nga mën koo wax. Mais boo ko dul wax nii wala ñeenti jiimoo ko nii, boo ko doon jàng fii ba ilaa yawmi diin, du tax nga xam ko. Waaw, da ngay kii nii rek. Kon maanaam kii tamit, maanaam kii dañoo génne kii mu toog. Léegi nag ñu génne ci wetam gi benn ndox mu sedd guy, am solo lool, ab mel ni boisson. Ah, léegi nag fi mu toll nii foofu moom am na lu muy wax fi mu toll nii. Yooyu nag dañoo bëgg baat yi ñu bëgg a ñëw, nga daal di xool boo cay teg fi mu toll nii. Léegi ñu dikk ci baat yi fi mu toll nii. Léegi kon baat bii nii bi ci njëkk noonu te mooy boobu. Boobu lan lay wax? Boobu mu ngi wax thirsty, mooy am mar. Xoolal ci ban ci image yi mooy tegtale am mar, nga bind.
Yaa ngi dégg? Baat boobu scared mooy tiit, ragal. Yaa ngi dégg? Scared mooy ragal. Ban ci image yi mooy tegtale ak ragal? Yaa ngi dégg? Nga sukkandiku ci baat boobu bind ci. Fii nii mu ngi wax maanaam hungry. Hungry mooy xiif. Yaa ngi dégg? Xiif. Baat boobu jàngoon nañ ko léegi, mooy xiif. Ban ci image yi mooy wax wax ju mel noonu? Nga sukkandiku ci image boobu bind ci li nga xamante ni moom mooy loolu. Waaw. Bi ci topp nii mooy maanaam boobu mooy hot. Hot mooy tàng, lu tàng. Hot mooy lu tàng. Ban ci image yi mooy wane lu mel noonu fi mu toll nii? Nga sukkandiku bind. Ni ko noonu tamit cold mooy maanaam sedd. Cold, cold mooy sedd. Yaa ngi dégg? Ban ci image yi mooy wane lu mel noonu? Dañoo bëgg na léegi nga sukkandiku ci image boobu bind ci ab sentence. Bu ko defee tamit bii mooy angry. Angry bokkut ak hungry. Hungry mooy xiif. Angry mooy nag maanaam mer. Yaa ngi dégg? Xadab, mer mooy angry. Waaw. Léegi nag fi mu toll nii kon jàng nga baat yu bees, maanaam baat yu bees yooyu jàng. Léegi nag dañoo bëgg nga jël baat yooyu, xool ci image yi ban la, nga daal di koy dugal nag ci ay image, ci ay phrase. Waaw, léegi nag bu njëkk bi moom toujours daf koy def. Gis nga première bu njëkk boobu foofu ne she's thirsty, she's thirsty, she's thirsty mooy jigéen gi dafa mar, mar. She's thirsty mooy jigéen dafa mar. Loolu ban image lay wax? Mu image bii nii, image bii lay tegtale. She's thirsty, image boobu lay tegtale, mooy moom dafa mar. Yaa ngi gis pot bii nga xamante ni mooy niru boisson bu am solo bu ne ci wet gi nii fi mu toll nii, ah, nga xamante ni kon mu di ko xool mel moom di tegtale ne maanaam dafa mar. She's thirsty. Yaa ngi dégg? Kon boobu fi mu toll nii benn. Léegi nag deux baa ngi nii. Kon deux bi mu ngi noonu, am na lu manqué fii, loolu lañ nga bëgg nga def ko fi fi mu toll nii. Trois baa ngi nii, waaye am na lu manqué fii. Foofu mooy he. He ban kan lay waxal ci image bi? Nga xool la fa war a nekk, nga def ko fa. Bu ko defee tamit quatre baa ngi nii, maanaam quatre baa ngi noonu, waaye nag léegi indiwu fi dara. Dafa bëgg na foofu yaa koy motte, yaa xool la fa war a nekk lépp, nga daal ko fay def fi mu toll nii. Yaa xool li fa war a nekk foofu lépp, nga def ko fi. Bu ko defee tamit cinq bi muy boobu noonu, am na lu war a nekk fii yëpp, yaa xool li fa war a nekk, nga daal ko fay def. Bu ko defee tamit léegi fii tamit maanaam muy six bi boobu noonu, am na lu war a nekk foofu, yow nga xool la fa war a nekk, nga daal di ko fay def. Ci image yooyu yëpp ngay sukkandiku, bu ci nekk rek ci image yi boo ci sukkandiku ak baat yim la jàngal nii ci kaw nii, soo baa di nga mën a former ay phrase yoo yu jub yoo xam ne di nga ci mën a wax. Waaw, bu ko defee nag léegi moom exercice rek lañ lay jox nii, yaa xool ko def. Beneen vidéo ba ca des nag ñu doog indi li nga xamante ne moom mooy réponse yi. Kon bi ci topp ci exercice yi mu ngi nii, maanaam foofu dafa wax ne write true sentences, positive or negative. Write true sentences, positive or negative. Yaa ngi dégg? Bindal ñaari sentences. Foofu sax daa xam ne positif nga bind benn wax positif lay doon wala négatif, waaye man dama lay wax ne la bindal ñaari phrase, benn bi na nekk sentences, na nekk négatif, benn bi na nekk positif. Ñaari sentences indi ko yoo xamante ni benn dafa nekk négatif, benn bi nekk maanaam positif, ñaar. Yaa ngi dégg? Waaye nag maanaam booy bind phrase yooyu, use is, maanaam jëfandikool is wala isn't wala or wala are. Yaa ngi dégg? Wala aren't. Jëfandikool is wala isn't wala are wala aren't. Ñeent yooyu laa bëgg nga jëfandikoo ko bind ñaari sentence yoo xamante ni benn bi dafay nekk positif, benn bi nekk négatif. Yaa ngi dégg? Bu ko defee nag léegi, maanaam bi ci njëkk mu ngi nii. Foofu dane "It hot today." It, yaa ngi dégg? Boobu jàngoon nañ ko ci ginnaaw. Ah, léegi nag "hot today" mooy dafa tàng tey, maanaam tey, maanaam tàng, tey dafa tàng. Léegi nag maanaam dañoo bëgg nga bind maanaam ñaari phrase yoo xam ne dafay nekk benn positif la, benn bi négatif. Kon toujours moom bu njëkk bi daf la koy defal, te mooy nii. Gis nga foofu dane "It isn't hot today", tey tàngut. "It isn't hot today" boobu mooy négatif. "It isn't hot today" mooy tey tàngut. Beneen bi ci topp nag, xam nga bu njëkk moo nekk ni, boobu mooy bi nga xamante ni mooy négatif bi. Bii ci topp nag nga xamante ni boobu noonu, boobu mooy positif, mooy "It's hot today". "It's hot today" mooy tey dafa tàng. Bu njëkk mooy "It isn't hot today", mooy tey tàngut. Bi ci topp mooy "It's hot today", mooy tey dafa tàng. Même noonu nag, gis nga exemple baa ngi noonu. Kon bi ci topp nii, boobu mooy it, am na lu manqué. "Windy today" mooy dafa ngelaw, mooy ngelaw lu bu bëree. "Windy today", windy mooy bu ngelawee rek mu ne ñooy windy wala ñoo windy. Mu ne "windy today", tey dafa ngelaw. Kon léegi dañoo bëgg fii nii nga def fii boo xamante ni positif la, boo xam négatif la. Defal ma fii boo xamante ni maanaam dafay doon positif foofu noonu. Bu ko defee nag tey bi ci toppaat mu ngi nii. Bi ci toppaat boobu luy wax mooy "my hands". My hands mooy samay loxo. Hands, sa loxo yi. Ah, cold mooy sedd, cold mooy sedd. Kon léegi dañoo bëgg nga indi fii nii, gis nga foofu my, defal foofu phrase boo xamante ni dafay doon négatif, def fii phrase boo xam ne dafay doon positif. Yaa ngi dégg? Bi ci topp mu ne Brazil. Brazil mooy Brazil, maa ngi nam ab dëkk ku ne xam na ko. Brazil, Brazil, a very big country, a very big country muy dëkk bu rëy rëy la fi mu toll nii. Kon léegi dañoo bëgg nga jëfandikoo yooyu noonu, baat yooyu mu la wax, bind fii benn phrase boo xam positif la, bind fii benn phrase boo xamante ni négatif lay doon. Yaa ngi dégg? Maanaam négatif. Kon ñu dikk fii, bi ci topp mooy diamonds. Diamonds mooy jamaa. Yaa ngi dégg? Cheap mooy loo xam dafa yomb. Kon jëfandikool baat yooyu, nga bind fii phrase boo xamante ni maanaam fii dafay doon phrase boo xamante ni négatif lay doon, bind fii phrase boo xam ne dafay doon maanaam positif. Yaa ngi dégg? Bi ci topp mooy Toronto. Toronto maanaam ab dëkk la ci biir USA. Moo tax mu ne "in the US". In the US, US mooy United States, United States mooy US. Kon Toronto ab dëkk la bu nekk ci US, mooy United States. Bu ko defee léegi dañoo bëgg nga jëfandikoo baat yooyu, bind boo xamante ni phrase boo xamante ni foofu dafay doon négatif, bind boo xamante ni dafay doon positif foofu noonu. Yaa ngi dégg? Kon léegi ñu ngi ñëw kon ci bi ci topp, muy bi ci topp mu ngi nii ci exercice yi. Mu ne "Write true sentences, positive or negative." Ah, use am wala I am not. Use mooy jëfandikool, utiliser am wala am not, am wala I am not. Yaa ngi dégg? Jëfandikool ñaari yooyu noonu, nga bind ñaari phrase yoo xamante ni Benn dafay nekk positif, benn tamit dafay nekk tamit négatif. Ñaari phrase yoom, benn positif la, benn bi négatif. Kon jox na la ay baat, dimbalee la ko ngir nga sukkandiku ci baat yooyu bind. Bul jël rek baat yu la neex, waaye da ngay jël baat yi mu la wax nii. Foofu noonu tired, tired mooy fatigué, maanaam sonn. Tired mooy fatigué, sonn. Yaa ngi dégg? Kon toujours moom bu njëkk daf la koy defal. Gis nga, bu njëkk bi daf la defal na ko foofu, mu ne "I'm tired" mooy dama fatigué. "Je suis fatigué" mooy "I'm tired" mooy dama sonn. Bu ko defee na nga defaat beneen phrase boo xam ne dafay nekk négatif, mu ne "I'm not tired" mooy maanaam sonnuma. "I'm not tired" mooy sonnuma. Benn bi positif la, mooy "I'm tired". Bii des mooy "I'm not tired" mooy sonnuma. Mu ngi noonu, négatif. Nga indi beneen boo xamante ni nag, beneen phrase boo xamante ni, gis nga, da ngay jël baat boobu formé ci ñaari phrase yoo xam benn bi dafay nekk positif, benn bi nekk négatif. Boobu mooy hungry. Hungry mooy xiif. Indil phrase boo xamante ni dafay doon phrase boo xamante ni positif lay doon, maanaam positif lay doon foofu. Indi phrase boo xamante ni négatif lay doon foofu. Yaa ngi dégg? Boo xam négatif lay doon foofu noonu. Kon ñu amaat beneen bi ci topp, muy maanaam a good swimmer. A good swimmer mooy koo xam ne dafa mën sëmb. Ñi nga xam ne leen gis léegi ñuy nekk ci piscine yi wala ñuy sëmb ci géej yi, mooy façon jeu boobu noonu. Yaa ngi dégg? Sport boobu nga xam nit ñi dañ koy def, nga xam dañuy sëmb ci géej gi nekk wala ñu ne ci piscine yi. Maanaam ki nga xam da ko mën lool, ñu wax ne a good swimmer mooy ku mën a sëmb, ku mën maanaam métier kii boobu noonu, sport boobu la fi mu toll nii. Yaa ngi dégg? Kon jëfandikool baat yooyu, nga bind ñaari phrase yoo xamante ni bii da nga koy def fii nii, maanaam phrase boo xamante ni boobu day nekk foofu nekk positif, dafa beneen phrase boo xamante ni dafay nekk fii maanaam négatif. Yaa ngi dégg? Bu ko defee nag léegi bi ci topp mu tam mooy bi mujj, interested in football. Nga am intéressé wu ci sport football, sport football. Bu fekkee dala intéressé lool, mooy interested in football. Léegi nag jëfandikool baat yooyu noonu, nga bind phrase boo xamante ni fii dafay nekk phrase bu positive, fii dafay nekk phrase boo xamante ni négative la. Kon li nga xamante ni moom mooy jëmmi exercice bi mooy lii. Kon buñ dikkee ci beneen vidéo bi nga xamante ni moom moo ci topp, danañ indi li nga xamante ni moom mooy réponse, nga méngale ko ak yow li nga def, ñu xool ba xam noonu lay doon, incha Allahu taala, buñ ko suñ borom man la. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.